Sama Paate, sama Paate, ay, sama Paate, oh, ci lingaari baay daa.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadil makin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw sene suma subhaanahu wa taala, julli ci sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant mboolem mbokk fi daj yëpp, di leen nuyu te leen siyaara ci turu Sëriñ Abdoulahi Sylla mi nga xam ne moo fi dajale mboolem mi tey. Di am mbégte baax ci liggéey bi ak taxawaay bi ak Pastef bi ci kilifteef sunu jawrin Sëriñ Modou Kara Sylla diwaan. Di am mbégte baax a baax a baax ci taxawaayam ci liggéey bi nga xam ne matale lool, yaatal ko. Di sant tam Sëriñ Ousseynou Sylla mi nga xam ne moo fi nekk ci ak ñun ci daara ji. Bis bi nag dafa nekk bis am solo ndax baat bisu sant la. Sant nag lu ne da cee mën a tàbbi. Ngir bu demee bés moom defal ko la mu ko defal, moo taxaw xëy na wax ne damay sant, kooku moom mbégte rek la. Ku sant nag suñu borom dolli la. Moom di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a am bis muy bisub sant, saa suñ ko defee ma dolli leen la ngeen ma sant. Kon bu Sëñ Abdoulaye Sylla nekkee doomi Sëñ Paate Sylla, mu xëy taxaw tey ne damay sant suñu Boroom subhaanahu wa taala, sant ma boo jërëm bu baax wa. Kon ku fi teew ku nekk war ngaa daal sa xel, war ngaa gën a yokk sa pas-pas. Xam bis mbir mi mi ngi ci pas-pas rek la nekk, nekku ci leneen. Yàlla na suñu mën defal dégg ak topp na uñu ci jëriñ bu baax a baax a baax. Sëñ Abdoulaye Sylla nag dafa nekk nit ku jàmbaare, nit ku baax. De moom li Alxuraan di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, del jëfandiku ci tey yi nga xam ne yéen a ko fàggoo ci kaw suuf ak ci biir suuf, moom ci loolu la nekk. Moom li ma xam mooy liggéey, jaamu Yàlla, jàng ak jàngale. Kon kooku ku ànd ak mu ku nekk sa xel war naa dal. Sëñ Abdoulaye Sylla xamul kenn, xamul pël, xamul séeréer, xamul wolof, naa ñëpp la yemale. Moom képp ko wax ashadu an laa ilaaha illallaah rek, moom ànd na yow ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Waaw, day mel nag la suñu waxoon ne képp ko xam ne gis ngeen mi ngi wax baat laa ilaaha illallaah, dina ko nekk fi ngeen ko jàpp bañ ko def seenum noonu. Moom loolu ci loolu mu tënku. Kon ñi ngi ko ñaanal bu baax a baax suñu yàgg fi lu nekk ak wér, ak mboolem njaboot gi ak jëwrinam suñu Mamadou Kara Sylla ak taxawaay mu taxaw ko ci Yàlla ñaanal loolu defal tawfeex barke Sëriñ Tuubaa. Wa maa sali ala bi jërë ngeen.
Di ñaanal Serigne Cheikh Sylla Fandiaye mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Serigne Mapaté Sylla mi nga xamante ne bi moom la leen defal bis bii tey. Di ko ñaanal it saa borom guddalu fan lool. Di ñaanal yi nga xamante ne bii ñooy waa dawli ya jiitu, tàmbalee te Serigne Cheikh Sylla ba si Serigne Modou Sylla ba si Serigne Moustapha Sylla ba si Serigne Thierno Sylla. Bu ma limee damay juum. Waaye dawli sa barsàq yëpp saa borom yërëb leen, waaye fa suuf seen kaw, yokk seen leer, taas ñu seen barke. Di ñaanal sunu wasila di Cheikh Ablaye Sylla mi nga xamante ne bii mooy defar tey baayam bis bii. Ndax man na ma see wax tuuti de si sëñ bi moom ay jikkoom. Ndax yaakaar naa ne day tey bu Cheikh Mapaté desuwaatoon àdduna tey, yaakaar naa ne moom ab toogaayam du ko soppi. Ndax wax dëgg Yàlla taaliba la, ku bëgg njaboot la, ku bëgg taaliba la. Ndax moom taaliba rek la xam, te lay dund, te lay dund bët bi set. Ndax moom la xam tey, moom la xam ëllëg. Ñun ñi nga xamante ne bii ñoo di njaboot tamit, ci loolu la ñu yar, ci loolu la ñu dundal. Ba kenn ku nekk yar na la ba nga na nër, mu xamal la àdduna, xamal la alxuraan, am xamal la lépp. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal saa borom guddalu fanam lool, wéralu cëram lool, ànd ko njaboot ak Cheikh Mapaté Sylla yëpp ak njaboot ak borom Daaru Musti yëpp. Di ko ñaanal it bis bii nga xamante ne moom lay defal baayam, saa borom may ko kàttan gum ko defee, def ko ay ati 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 at, te at mu dikk dàq ren.
Si daraje Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, barke Borom Daaru Musti. Di ñaanal ñi nga xamante ne bii it ñoo fi ne si bis bi tey, nga xam ne ba bis bi jóge ba léegi ñoo ñoom ñoo ko ànd ba ne bis bi yàgg tey. Ñoo ngi ñaan ñoom it si daraje Serigne Touba ba lépp loo xamante ne bi Cheikh Mapaté wàcce na ko si bis bi si xiiwal, Yàlla bu leen si kenn ëppale si daraje Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di ñaale tamit suñ mag yi nga xam ne noo ko fi nekk nii, su ma limee damay juum, waaye su ma jukkee kenn rek di Serigne Thierno Sylla mi nga xam ne moo fi nekk tey di taawab sëñ bi, ni di ko wax Serigne Maam Thierno Sylla ak Serigne Ousseynou Sylla ak Serigne Mourtala Sylla ak Serigne Libaas Sylla mi nga xam ne mooy doomi bàyyi Serigne Mbacke Sylla tey teew fi. Mourtala Sylla moom it di doomi Serigne Muxtaar Sylla mi nga xamante ne bi moo topp ci sëñ bi tey, nga xamante ne bi doomam ma nga fi. Moom it ñoo ngi ñaan saa borom barsàq gam ne saa borom way fa suuf si kawam lool, ba lépp loo xamante ne bi liggéeyal na ko Serigne Moustapha Mbaye, ngërëm la fekk ko barsàq, te am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax. Kon nag kàddu gu moom du mën a gudd, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Silangaari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangaari baay daam.